Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey ak tolluwaay réew mi. Walf Quotidien nag xëy dañu jukkil coow lu ne cobboy ci mbirum ASER. Yéen kaay bi xëy waxtaan ak kenn ku ci ràññeeku lool, moom espagnol bi José, moom moo doon président conseil d'administration bu AOP EPS EPC Espagne. Yéen kaay bi ne li ko jotaleek ak tamit li dox digganteem ak ASER bokk na ci José fàttali ne contrat la goo xamante ne toll na ci 140 million ci xaalisu euro yoo xamante dafa jëm ci wàllu électrification, fexe ba jox lim bu takku ci ay dëkk courant, lu toll ci 1700 villages fii ci réewum Sénégal. José fàttali ne ci aju ci contrat googe sax jotoon nañu jukki lu toll ci 56 millions ci kopparu euro yoo xamante ne joxe woon nañ ko avance. Bokk na ci li waroon ëpp AOP Espagne, daanaka def na ko à 100%. Dellu soit xamle itamit ne lu aju ci li nga xamante ne équipe am ak moom ci boppam, lépp lu aju ci contrat googe bëgg nañ ci indi ay leeral. Bu fekkee ne sax dafa des ci kanamu yoon, dàq ñu ba dem ci yoon ngir mun ko fa leerale. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien mi ñu xamal ne José leeral na lu bare bari ci diggante mbirum ASER ak AOP EPC Espagne. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Le Quotidien di ñu dégtal lu aju ci déclaration de patrimoine. Yéen kaabi ne Pastef mi nga xamante ne def co sason njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, bëgg itamit ay jegeñaale mun ko amal. Waaye ci jamono ji Pastef mu ngi doon laqar ci lu bare bari, faf na sax laxasu ndax yëf ya dem na sax ba dab ko. Yéen cabinet bu ñu sukkandikoo ci amendement bi ministre de la Justice amal sas Assemblée nationale ci yooyu les déclarations de patrimoine nañ ci boolewaale bu njiital Assemblée nationale ak bu premier ministre. Kenn ku ne ci ñoom sa moomeel war nañ ko siwal ci penc mi, kenn ku ne xam ci ñaata la toll ak nan la demee. Doon na càkkuteefu ministre de la Justice. Yéene kaabi di Le Quotidien moo ñu ko yeggee. Yéene kaabi di Turbine génnagul ci wàllu déclaration de patrimoine, double jeu bi nga xamante ne Ousmane Sonko mu ngi ko ci amal ak ay ñoñam député ca Pastef foofee ci Assemblée nationale. Yéene cabinet yëf yeeg na mu demee dafa warook doxalin gi nga xamante ne moom la ci waa Pastef newoon. Yéene bi bëgg a xam ana lu sooke moom Ousmane Sonko bàyyi ba jógee ca primature, doonatul premier ministre, doog a indi ay projet de loi jëm ci xool di gëstu patrimoine, lu jëm ci déclaration de patrimoine ak yeneen ak yeneen. Lu tax mënu ko woon a def ca ba muy doon premier ministre, sas ko sax Assemblée nationale ñu mën ko ca amal. Yéene bi di Turbine wone ci jaaxleem ci doxalinu Pastef. Yéene bi di Yor Yor gi dañu jàngatal fonds politique yi nga xamante ne jur na coow ci jamono ji. Yéene bi ne nag fësal ñaar ñile, moo xam Diomaye ak Sonko. Yéene cabinet Ousmane Sonko ku wàccul yoonam ci la mu newoon, te ji mu ngi jàkkaarloog ka mu àndaloon koo xamante ne wàcc na yoon di doxalee neneen. Yéene cabinet di Yor Yor gi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal Waly Diouf Bodian mi nga xamante ne jóge na ca port. Yéen cabinet dun pate moo ko fa wutu ni ki démb ci mbooloo mu takku ga fa newoon doon jaajëfal ak di sargal Waly Diouf Bodian. Mu ngi ci yéen cabinet di Yor Yor gi. Yéen cabinet di L'Observateur ne réew mi foo ko toll, foo ko natt ci méttit weesu na ko. Réew maa ngi métti lool, njëg yi cher nañu, dund gi itamit métti lool ci askan wi ak dimbalante gi waroon daanaka loolee gisatuñ ko ndax kenn ku ne sa bopp ngay tal. L'Observateur moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu yëggee li xew ci mbéy me kaw gi. Basirou Ba mi jiite Aar Suñu Moomeel joxe ci xalaatam, xamle ne Diomaye ak Sonko dañoo gën a yokku ndool béykat yi nga xamante ne ci jamono ji ñu ngi gën di am jafe-jafe. Basirou Ba fàttali ne nguurug Diomaye ak Ousmane Sonko ci la béykat dundu méttit ci jamono joo xamante ne sax béykat yi dañoo faf wéet ak seeni njàmbat, ndax ba fii Ousmane Sonko talu leen, ma nga ca njaayam carte Pastef. Ba fii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye talu leen, ma nga ca taxawal partem di Kiiraay. Kenn ku ne bëgg a faluwaat 2029. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal wàllu mbéy mi ak na mu bindoo ci jamono ji. Ndaw ñi ñu ngi ci béy seen waar, bokk na ci lu mun a naatal koomu Sénégal ëllëg, ndax bari na fooy dem ci kaw gi gis ci ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi ca yëngu ci wàllu agro business. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil.
Lii Quotidien mu ngi ñuy dégtal campagne bi nga xamante ne njiitu réew ma woon di Macky Sall mu ngi koy amal ngir jiite ëllëg ONU. Yéen cabinet Macky Sall moomee sax jot nañ ko sargal ca Brazzaville, fa lañ ko tànnee mu doon docteur honoris causa foofee ca Brazzaville. Yéen cabinet ci teewaay mbooloo mu takku. Yéen cabinet gis ne li tax ñu solal ko googu lépp yére docteur honoris causa dafa fekk ne njiitu réew ma woon di Macky Sall jot naa liggéey lu yaatoo yaatu ci njàng meek njàngale mi fii ci réewum Sénégal ak ci Afrique. Bu ñu sukkandikoo ci di Quotidien, yéen bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal wàllu dem beek dikk bi tàmbale naa sooxe lool fii ci Ndakaaru gannaaw ndorteel nawet gi. Bëgg a dem taxuta mun a dem, melokaanu yoon yi daanaka rafetul ci gët, yàqu yàqeet la ñu def ba tax na borom woto yaa ngi ciy dundu jafe-jafe ci yoon yu fees del ak ndox ak kamb. Mu ngi ci yéen bi nga xamante ne mooy Sud Quotidien. Libération mu ngi ñuy dégtal dikk jot na daanaka teg loxo gang goo xamante ne ay Chinois la ñu doon def naka sudul noonu ci wàllub càtt ak càcc ak agression ak yeneen ak yeneen, moo xam fii ci Ndakaaru ak Diamniadio. Yéen cabinet jot nañ leen a teg loxo ci jamono ji ba fas yéene leen a jébal yoon. Leneen lu fës bokk na ci talaata gi ñu jëm, ca la ñuy xam kan mooy wutu Pape Thiaw ci boppu équipe nationale, kan mooy doon coach bu bees bi nga xamante ne moo fas yéene gunge équipe bi de ci Coupe d'Afrique gi ji ñëw ak mondial ba. Laaj dagu sampu talaata incha Allah dañ ci xam dara. Yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéenekaay ci baatu askan wi, tënk la woon, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi. Am na tamit ndomb bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.